Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen ñuy siiw seen chaîne Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen a ngi seen programme, maanaam légume wala fruit de la semaine. Tey nag li ñu jël nag, professeur, après nga wax ñu nag fan lañ koy qualifié, fan lañ koy dugal, ci fruit yi lañ koy dugal wala ci légumes
Ci légumes yi lañ koy dugal.
Professeur, ginnaaw bañ la nuyoo di la ziar, tey nag liñ bëggoon nga waxal ñu ay njariñam ci wàllum wér-gu-yaram mooy ñebbe. Ñebbe mel ni mii sëb.
Sëb.
Waaw, lañ bëggoon nga wax ñu maanaam consommer ko, yan njariñ la ñuy indil ci suñu wàllu wér-gu-yaram, voilà.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Pape, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu mbokku internet yëpp. Xam naa ne tey may nga njóobeen yi lu ñu wax, waaye tey ñoom it lañ ñoom lañ defal vidéo bi moom, xam naa ne dinañ kontaan, ndax xam naa ni moom ñebbe rek lañ bëgg ak ceeb.
Ñebbe.
Te xam naa dinañ boo moytuwul nag bokk na ci vidéo yi nga xam ne ñooy ëpp ay vues, ndax boo titré ñebbe bi rek dinañ ko xool.
Ah oui.
Donc bu ko defee Pape, comme ni nga waxee rek, mooy sëb aussi, am na ñu koy wax sëb. Donc ñebbe dafa nekk loo xamante ni dafa bëri njëriñ. Ci dafa bëri ay vitamines. Donc vitamines yu bëri am na ko, ay protéines, ay lipides, vitamine B1, vitamine C, am na zinc, am na fer, am na flavonoïde, am na bari na daal, magnésium, manganèse ak. Mais xam nga li ma jaaxal, bu njëkk boo fàttali ko Pape, ñebbe dundu baadoola la woon.
Ah, loolu lañ daan wax de.
Waaw, baadoola yi rek ñoo daan togg ñebbe wala ñoo daan lekk ñebbe. Mais def naa léegi nag c'est l'inverse.
Ñu lekk lépp, c'est l'inverse.
Waaw, léegi moom.
Fonde sax léegi gisoo ñu bëgg nañ ko def lekku léegi.
Patron, Waaw.
Kon nangu ci baadoolo yi.
Waaw, ngi noonu. Te pourtant du lekk baadoola, dafa bëri vitamine.
Waaw, nit ñi.
Waaw, mais toujours nag xam nga ne mooy xeeb suñu bopp rek. Ñun dañuy xeeb suñu bopp rek. Mais ñebbe vitamine kese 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 la. Boo xoolee suñu mag ñi, boo musaana bay ñebbe balay tool yi ñor, dañu daan defar ñar. Xam naa ñar ñi bay xam nañ ko, yow daal xam nga ko defe naa.
Xam naa ko.
Waaw, donc xam naa xale yu bëri duñ ko xam, mais mooy nga jël ñebbe ju xaw a vert bu ñor bu tooy bi, nga baxal ko def ci xorom, ba pare ñu lekk ko, macha Allah, moom neex na lool.
Dañ ci mën lekk lu bëree bëri.
Waaw, dañ ci lekk lu bëree bëri. Donc gis nga dafa am vitamine. Donc bu ko defee nag ñebbe Pape, noonu mu bëri vitamine, noonu la mën a nekk, comme ni nga doon wax sànq, ci plan économique. Suñ ko exploité woon mën nañ ci defar lu bari. Nga ñebbe dafa nekk loo xam ne mën nañ ci def farine. Farine de ñebbe. Te farine boobu mën nañ ci def comme frais farine bi rek, mën nañ ci def ay mburu, mën nañ ci defar fataaya, mën nañ ci def yeneen ak yeneen. Donc mais ñun duñ ci bay en quantité. Donte léegi mi ngi cher sax, ñebbe cher na léegi. Te mbay mi yeexul. Donc gis nga boo ko defee gerte da ngay gis moom ngay njëkk a witt fuuf. Donc te prix bi yéeg na. Léegi bu ko defee moom dafa bëri lu mën a indi. Donc économiquement rek mënoon nañ koy def di ko transformer, di ko defar ay kii, ay farine. Boo xoolee même akara bi ñebbe lañ ko defaree, gis nga.
Waaw, akara.
Akara ñebbe lañ ko defee ko du bokk na ci benn transformation. Donc kon mënoon nañoo defar di def transformation ay fataaya, ay mburu ak yu demee noonu. Donc yooyu yëpp moom waroon na mën a nekk. Donc bu ko defee dafay garab goo xam ne dafa baax na ci wàllu wér-gu-yaram. Ci wàllu wér-gu-yaram comme l'insuffisance cardiaque. Ñi nga xam dañuy am problème moo xol ak yu demee noonu. Donc bu ñu amee ñebbe di ko lekk baax na ci. Ñebbe baax na ci cholestérol. Ñebbe baax na ci AVC. Donc ñebbe baax na ci santé de la cœur, maanaam lépp loo xam ci wàllu xol la. Ñebbe baax na ci. Ba ci saan. Saan tey boo amee ko xale bu am saan pa, boo ko xoojalee ñebbe mu fanaan ba asamaan set, nga jël ndox moomu jox ko mu naan, dara gën a ko ci saan.
Ci saan.
Ci saan, waaw.
Xooj ñebbe ba Jox ndox.
xooj ñebbe ba bët set. Fajar gi balay lekk dara nga jox ko ndox moom mu naan. Baax na ci saan. Boo ko répété quelques jours rek di nga gis saan yi day commencé génn. Même bu dee xale bu xiiboon, nga gis ni dina commencé di lekk ak yu demee noonu. Donc dafa baax. Ñebbe bokk na ci secret yi nga xamante ni tey jigéen bu tëwoo am doom, bu amee sungufu ñebbe di ko jël, Yàlla mën na ko def mu am doom.
Sungufu ñebbe.
Waaw, xam nga ñebbe dafa bëri ay doom.
Waaw.
Loolu nag may baatinu mag ñi la. Xam nga ñebbe dafa bëri ay doom. Boo xoolee ay doom yu bëri yi nekk ci biir.
Waaw.
Donc ku koy jël rek di nga am ay doom, incha Allah.
Ni ñu koy consommer? Sunguf bi?
Maanaam sunguf bi rek ngay jël, soit nga di ko maq boo ko mënee.
Waaw.
Wala yaa xool Def ko ci ndox naan ko.
naan ko. D'accord.
Wala su fekkee loolu du mën a nekk ba mën a nekk, maanaam da nga koy wal quoi, da ngay jël ñebbe ji wal ko ba mu nekk sunguf.
Waaw, ñebbe bi nga wal ko.
Waaw, Mooy sunguf boobu nga jël ko. Yaa xam nag, xam nga tamit am na loo xam ne nit ki kenn du la ko wax, yaa koy xamal sa bopp. Yaa xam loo ko mën a jaxaseel pour mën ko lekk noonu, exemple. Def ci suukar wala def ci Waaw.
Mais daal na nekk sungufu ñebe. Nga koy consommer.
Nga koy consommer. Donc bu ko defee noonu baax na.
D'accord.
Su fekkee mënta nekk, soit nga jël ndox baxal ko ba mu bax, def ko ci, bàyyi ko ba mu seey, nga di ko ba mu teey, nga di ko naan.
D'accord.
Donc loolu jigi baax na ci jigéen ñi nga xam dafa taxaw ci wàllu am doom. Nga xam ne ay trompe bouchée yooyu yëpp Yàlla da koy saafara. Su fekkee koo xam dafa am problème mu insomnie ci wàllu nelaw aussi, moom buy consommer ñebbe aussi di nga gis ni dina nelaw bu baax. Waaw, nga xam day am problème mu Nelaw, li muy nelaw bariwul wala li muy yeewu ci guddi gi dafa bari ak yu demee noonu.
nelaw.
Même ñi nga xam ne dañoo amee diabète aussi, bu ñu consommer ñebbe baax na si ñoom. Ñi nga xamante ni tamit dañu am problème day ay yax, yax yoo xam ne yax yu nooy la wala yax yu gaaw a damm wala yax yu dëgër lu dëgër, bu ñuy consommer ñebbe aussi baax na si ñoom. Consommer mooy bu ñu koy lekk quoi.
Waaw.
Ñebbe bu ñu koy lekk baax na si ñoom. Léegi nag yow yaa xool noo ko mën a lekkee rek, soit nga def ko ndambe, comprendre nga, wala nga def ko
baxal ko.
Baxal ko di naan ndox mi, wala yaa xam mi ngi noonu daal.
Ak moo ñebe dafa neexal kii, même boo ko jëlee rek baxal ko ba mu ñor xomm.
Ñor dafa neex.
Nga jël sa tuuti xorom pour Xaw a pour mbañ a lewet.
Xorom. Bu lewet, waaw.
Ak sa tuuti kaani tuuti def si rek.
Def si, mi ngi noonu.
Tee rek loolu dong doy na.
Doy na, jaxase ko, waaw.
Voilà.
Wala nga def ko sa ndambe bu neex.
Ay mbirum daa yomb daal.
Waaw, yomb, faju bu neex la.
Voilà.
Léegi moo tax ma ne njóobeen yi dinañ kontaan tey, macha Allah.
Dañ kontaan kay.
Léegi bu fekkee ku amee anémie la aussi, nga xam dafa manqué deret, moom it buy jël ñebe boobu, xam nga ñebe dafa am zinc, am na fer. Donc ñebe boobu aussi baax na ci ñi nga xamante ne dañoo am anémie quoi. Mooy di ko utiliser. Même xob yi baax na, Pape, bu fekkee infection peau, maanaam koo xamante ni dafa am ay problème mu kii ci yaram bi, ay góom ak wala ay picc yu demee noonu, moom it xob yooyu baax na ci, da koy jël.
Xobi ñebe.
Waaw, da koy jël baxal ko, di ko sangoo, wala mu ko ci tay tay noonu quoi, da ko ci def noonu moo xam. Donc bu ko defee baax na ci moom. Bu fekkee yi nga xam ne dafa amee estomac aussi, mën na jël ñebbe, moom it baax na ci moom, di lekk ñebbe ju bari quoi, wala mu jël ndox mi di ko naan. Bu fekkee koo xam tamit dafay fatigué, li muy sonn dafa bëri, li muy sonn dafa bëri, mën nay consommer tamit ñebbe ju bëri. Mais comme niñ ko waxee woon rek, consommation mooy di ko defar di ko lekk, wala soo ko mënul ngay baxal ndox mi di ko naan, wala ngay jël sunguf bi di ko naan, yaa xam loo ci def rek baax na. Bu fekkee ne ñi nga xam tamit dañoo amee bronchite, problème mu xol, problème mu sëqat wala yu demee noonu, moom it baax na ci ñoom. Waaw, donc bu nga xam ne dañoo bëgg a am perte de poids, bu ñu amee perte de poids, parce que tamit day nekk perte de poids, mais aussi parfois tamit day maye, parce que dafa am protéine, day maye yaram aussi. Donc bu amee ñebe boobu di ko utiliser tamit baax na ci ñoom.
Foofu ni am na nuance foofu, bu dee ki bëgg a perte poids nu mu koy jëlee ak ki bëgg ki jëw a utiliser pour yaram.
Pour yaram. Léegi bu fekkee da nga bëgg am yaram, exemple, bu fekkee da nga bëgg am yaram, da ngay utiliser kii bi, da nga ko def poudre noonu. Di ko jël.
Waaw, di ko jël.
Di ko jël ko Pëndaxu ñebe quoi, comme complément alimentaire.
Pëndaxu ñebe.
Léegi su fekkee nag parfois da nga bëgg a perte de poids, mën nga ko baxal ndox mi di ko naan noonu.
Di naan ndox.
Di naan ndox mi.
D'accord.
Donc gis nga day wàccee kii bi quoi. Soin de la peau, bu fekkee tamit am nga ndoxu ñebe, nga baxal ko mbax, jël ndox moom tamit di ko raxasee yaram bi tamit, day saafara picc yeeg góom yeeg yu demee noonu.
Waaw.
Donc yooyu baax na ci. Bu fekkee tamit koo xam ne ci wàllu digestion, maanaam bu lekkee du rees wala mu am problème, wala koo xam dafa am problème mu saan, donc moom it buy jël ñebe bi tamit baax na ci moom. Am na ñu wax tamit ni aphrodisiaque la, boobu tamit leeru ma, mais am mag ñi am nañu ni aphrodisiaque la. Mais bu dee aphrodisiaque bi, da ngay jël ñebe bi, xooj ko comme ni ñu defoon saan yi, te loolu mën a lu raisonnable la. Boo ko xoojee ba suba, nga jël ko di ko naan. Donc mën naa am bu reyee saan yi rek peut-être.
Boobu moom moo gën a simple, amul baxal, amul.
Amul dara.
Jël ñebe rek xooj la Boo xëyee suba teel bala ngay lekk.
xooj, waaw. Loolu nga lekk dara nga naan, nga def ko ay quelques jours nga xool. Même xale bi amee saan, wax nañ la ko, bu fekkee amoo garabu saan, jëlal ñebe def noonu di ko kii, dina ko dindi. Les problèmes cardiaques waxoon nañ ko, nga xam dañu am problème mu xol wala yu demee noonu. Bu ñu amee ñebe aussi jël ko di ko naan, dina baax si ñoom daal. Donc yooyu daal bokk na ci yi nga xamante ni moom ñebe moom mën na faj yooyu.
Macha Allah, loolu leer na.
Donc
Xam naa am na si loo doon wax si, xam naa tabaski bi nga doon sax, après da nga ñu am loo ñu jox avant muy jeex.
Waaw, ci vidéo bële.
Voilà, tabaski comme mi ngi jub si moom.
Waaw, comme waaw Pape, ni mu ko waxee woon rek, maa ngi ko doon wax, xam nga parfois Sénégal moom ñi defal Yàlla bari na.
Waaw.
Mais comprendre ñu. Am na ñoo xam ne bëgg nañoo defal Yàlla mais xamuñu.
Waaw.
Am ñoo xam ne tamit xam nañ mais mi ngi noonu daal. Léegi daal li ñu bëggoon a wax jàllale rek mooy toujours dañ koy faral di wax sunu émission yi. Nit moom dimbalante te Yàlla tax mi lañ fi fekk, lañ fi yàgg fekk.
Dëgg la.
Te période la boo xam ne jaamu Yàlla yi da ciy joué. Donc am na ñoo xamante ne tey ay père de famille lañ, amuñu xar. Yow mi Yàlla may nga mën a jënd xaru 600 000, 700 000. Rek rek jëndal benn xaru 300 000 wala 200 000 sax doy na sëkk.
Vraiment, vraiment, vraiment.
Li ca des 100 000 sa wala 200 000 nga jëndee ko ay ñaar, même bu dee ñaari xar wala ñett, gestu sa benn dëkkandoo bi nga dëkkal, jox ko wala sa benn mbokk.
Dëgg la. Dëgg la.
Papa, am na ñoo xam ne tey ñi ngi tabaskee xaru 600 000 wala 700 000 te seen papa ngi fi wala seen rakku papa wala seen rakku nijaay wala seen nijaay te tabaskiwul.
Waaw.
Donc yooyu aussi il faut ñu xam ne ay jullit la, dañoo war a jàppalante, nañuy xool suñu dëkkandoo yi, xool suñu mbokk yi, parce que am nañu fi Yàlla may teraanga.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñu Yàlla may teraanga nag nañuy dimbali ñeneen ci des.
C'est très important.
Waaw, loolu daal baax na ci loo xamante ni daal fàttali la rek, parce que tey am na koo xamante ni mi ngi jënd xaru 600 000. Bon, moom puukare la ko def, jàpp ci dara, mais xëy na bu déggee lii ma ne ni ah waa ji kat li mu wax dëgg la, tey naa dem jënd xaru 100 000 wala 150 000, li ci des nga jëndee ko ay xaru 70 000, 75, 80 000, séddale ko, mais bu dee ñaari xar wala ñetti xar nga am ci tuyaaba ji. Parce que
Waaw, parce que am na ñoo xam ne peut-être ñàkk xam mooy tax quoi, dañuy topp, dañuy gis nit ñi di jënd xar yu rëy yu seer rek, ñoom tam ñu koy def, mais duñu xam ne sart yi ñu teg pour xar bi mat tabaski, ngand googu ak seer gi amu ci benn njariñ.
waaw waaw ñu koy def, waaw, fekk. Boobu amu ci njëriñ, amu ci benn njëriñ de.
Dañ la tegal rek ay conditions, 6 weer yi ak tam bañam ay laaw et cetera yu sew saan yi ñu ci wax. Conditions yi bu matee, xar bi mën na tabaski.
Mënta waaw, mën na tabaski de.
Te Yàlla moom loolu la ci xool, xar bi respecté nga li mu wax, am nga moyen bi, jënd nga xar mu respecté norme yi, maanaam ñëw nga rendi nga ko ndax te Yàlla tax jaamoo ko Yàlla. Mais ngand bi 1 million laa ko jënd, c'est xar yooyu ñaari sax ah ñu koy jënd ñu si def dañu amaat xar mu ndaw bu ñu jënd pour buñ mën a togg mu nooy, ndax xar yooyu ñaari day day dëgër këcc.
Amul njëriñ. Waaw. Dégg nga tabaski daal jaamu Yàlla la, nañ ci profité jaamu Yàlla Pape, nañ ci jaamu Yàlla.
Vraiment, vraiment, vraiment.
Li may waaw li may faral di wax rek, Yàlla moom ku mu dénk yenn somme yi dalaa séddale loo.
Amul sens quoi, amul sens, amul sens, amul sens.
Donc nag ki ngay profité tey it bis dina ñëw rek la nga dem ca sa bàmmeel rek, li nga def rek ci bàmmeel bi loolu rek nga fay fekk de.
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de.
Parce que keroog benn paa daf ma woo, xam naa demoon naa balay wax envoyé audio bi, mais appel direct la ma def quoi.
Mhm.
Ni ma man li may joxe nii ci xam-xam naa koy wàññi quoi, ndax dafa bëri.
Mhm. Mhm.
Waa keroog am na ku ma woo même pas 2 semaines de même pas une semaine.
Mhm.
Xam nga temps yi am na keneen ku ma woon, ma waxoon la, mais kii am na keneen ku ma woon ni ma tamit, ma ne ko non, xam nga yonent bi daf ñu jàngal ñett.
Mhm. Nga waxoon nga ma ko wax. Mhm.
Ni nit ki moom bu deewee ñett rek koy jariñ.
Waaw.
Maanaam tey boo dee compte banque yeeg yëpp, Wave yeeg Orange Money yëpp dañuy dagg, amutoo ci dara.
Dëgg la. Waaw.
Te na tey keneen na ko moom même bu ci ay millions nekkoon wala ay milliards.
Ñeneen na ko moom.
Mais ñett yi nga xamante ni yonent bi nee na moo ñu fekk suñu biir bàmmeel, mu ne ñett la.
Salaam salaam.
Benn bi mooy sarax boo xamante ni day continuer.
Mhm. Waaw.
Sarax buy continuer mooy tey nga tabax jàkka wala juma wala nga gas teen wala yoon boo xam ni ay nit ñi ngi fay jaar
Mhm. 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 Ñu fay jaar, waaw. Wala école bi ñuy jàngee et cetera et cetera yu mel noonu daal.
wala école, waaw waaw, muy benn. Mu ni loolu mooy sadaxatu jaariya, nga xamante ni tey nit bu deewee lu ñu fa def da koy fekk ci bàmmeelam.
Mhm. Mhm. Dëgg la.
Bu ni bu ñaareel bi mooy nga bàyyi xam-xam boo xam ni nit ñi dinañ ci jariñu.
Mhm. Dëgg.
Man ko li ñuy def nii loolu ci la bokk, mooy xam-xam boo xam ne ñun tey même buñ deewoon nit mën na seetaan vidéo yi jariñu ci, même buñ deewul sax fi am nañu ci jariñu.
Léegi nag bu dee xam nga comme nii nga wax nga ko xalaatee, da ngay jàpp kon man bis bu ma deewee lu ma ci bàyyi lu mu gën a bëri noonu la gën a baaxee pour man.
Gën a baaxee, waaw kay, waaw.
Angle de vision la quoi. Xam nga la mooy wax ji dëggantaan, professeur, man li ma gëm, xam nit ñoo xam ni dañoo siis ci xam-xam.
Xam-xam la, loolu moo ñu nag loolu mooy Sénégal loolu moo fi am sax.
C'est ça la réalité quoi. Xëy na dina am ñu koy dégg ñuy seetaan ñoom xëy na ay borom xam-xam lañ, dinañ ci mer, mais man li ma gis mooy ñun africains yi li ñu tardel mooy dañuy soxor ci xam-xam, dañoo siis ci xam-xam.
Waa africain waaw lu ñu dara, waaw.
Dañuy xam dara duñu bëgg keneen xam ko, dañ koy bëgg a téye parce que xam-xam pouvoir la.
Keneen xam ko.
Xam nga alal pouvoir la, xam-xam pouvoir la, information pouvoir la.
Pouvoir la.
Léegi boo yoree secret information comme yii yoo xam ne ay xam-xam la yoo xam ne kenn amu ko, yow am na pouvoir boo am ci kaw ñooñu ñu bëgg ko ak ñu bañ koo bëgg.
Boo am ñu ba.
Léegi nag yow pouvoir boobu da ngay bàyyi xel ni Yàlla moo la ko jox, judduwaale woo ko. Am professeur Ousmane Ndiaye, vidéo yi ñu fi def yëpp Bi nga amee un an, li nga wax ni xamoo ci woon Indaale woo àdduna mooy dox, Yàlla di la ko baax, nga koy jël ci ay nit, di jàng, di jàng, di expérimenté ba egsi fii.
Waaw. Xamu ci dara kay.
Léegi Yàlla moom nag daa am ñu ko représenté ci kaw suuf. Ñooñu ñan lañ? Muy doomu aadama yi. Ñooy njabootam. Mu bëgg mu te nit ñi bàyyi xel, mu bëgg leen trop nag. Gis nga li bêtises yi ñuy def yëpp te ñi fi bàyyi, parce que daf ñoo bëgg kese nag. Loolu kese la, du leneen. Nekkul dañ fee gën, du doon loolu malaaka yi la fi indi. Mais yi ñuy def yëpp mi ngi koy gis, yu ñàkk fay dégg fi dof yëpp mi ngi koy gis.
Mu ngi koy gis effectivement.
Waaye daf ñoo bëgg kese moo tax mu bàyyi ñu fi nii ñuy def yooyu, mu bàyyi ñu fi. Massacré wuñu. Léegi nag képp koo xam ni yow yaa ngi wuutu Yàlla ci njabootu Yàlla gi, Yàlla mi ngi koy gis.
Mu ngi lay teg sa bët.
Moo tax xam-xam jarul soxore.
Jarul soxore.
Loo ci xam loo mën a baaxee nit ñi, baaxee leen ko. Loo xam nag boo ko joxee nit ñi, peut-être dina mën a indi ay lor.
Nga téye.
Mën nee na lor nga bañ leen ko jox. Mais li nga xamante ne lu baax la, lu baax rek lañ ci mën a def. Loolu loo ci mën a joxe, joxeel. Berlusconi. Berlusconi, ñi seen peut-être dañ ko xam, mi ngi woon Italie. Dafa génn àdduna fan yii. Xam nga ko, Berlusconi nekkoon na président Italie ay jamono. Si lu nekk nag yëngu na ci àdduna bi. Xam nga ñaata la bàyyi ci bi mu génne àdduna? Bàyyi na lu ëpp 6 milliards d'euros. 6 milliards. Këram gi nga xam ne moom la tabaxoon kese, valeur bi ëpp na 200 millions d'euros. Xaalis boobu yëpp tey ñu ko war a doon ñoo koy jël.
Moom pare na.
Xam nga moom lu ñu ko def? Yóbbu ko, defal ko ay ñaan ci église ba génnee ko. Fu ñu ko mujjee, dañ koo lakk, wal ko, def ko ci butéel pour teg ko pour ay sërëm bu ñëwee di nga ko mën a gis. Foofu la mujj. Te ak doole ji ma amoon Italie, Berlusconi. Berlusconi ku Italie ku mu fa mës a wax dinaa la rey, yaakaar naa boo demee doo nelaw boo tëddee. Te foofu la mujj.
Tey mi ngi noonu.
Jeex na. Léegi nag su fekkoon ne su fekkee xaalis boobu da ko emmagasiné woon, def ci dara lu baax, est-ce que léegi mënati na koo def?
Dara du ko ci fekk, waaw.
Parce que moomatul alal ji. Léegi nag bu fekkee defoon na ci ay église, defoon na ci ay foo xam ne day def ay social, dimbali ay nit, yooyu dina ko jëriñ.
école, Dina ko jëriñ.
Loolu la. Gis nga, képp ku lay wax lu baax looy joxe, ku lay wax bu ko joxe, maanaam bul ñàkk kenn kersa, déglu ko de, mais continuer def li ngay def. Man ci laay lay encouragé, parce que man li may def man laay conseil, te man lii laay def. Li ma xam lu baax dama koy xamle. Loo xam lu baax xamle Parce que on sait jamais kañ la nit ki di génn àdduna.
xamle ko, waaw.
Boo ko téyee ba dem alaaxira, mais lu
amu fa njëriñ, amu fa njëriñ, du la jëriñ dara, amu fa benn njëriñ.
Bul déglu kenn.
Non, Sénégal loolu la, Pape, loolu la. Gis nga Sénégal dañoo xaw a kii ci xam-xam, parce que man li ma lay wax nii, bi may gëstu bi may gëstu xam-xam noonu la.
xam ñun africain
Te da ngay dem ci benn nit di ko laaj benn secret, mais dina li lay facturer ci xaalis loo xam ne bul xam. Man tey li ma fi joxe lii lépp, li ma ci ñàkk ci xaalis, xamoo nu mu toll. Parce que Sénégal moom koo dem di ko tarbiya wala nangam, 90% yi dina laaj lu bari ci benn tur Yàlla rek, benn tur Yàlla rek laa rek. Waaw, benn tur Yàlla rek wala benn xam-xam rek di nga ci fay lu bari.
Waaw, noonu
la. Waaw, mais nag gis-gis yi bokkuñu.
Bokkuñu.
Gis-gis yi bokkuñu.
Ka jël xam-xam bi jaay ko, loolu la ci am. Mais ki jël xam-xam jaam ko Yàlla gratuitement, ay xasanaat la ci am. Bokku leen. Yow ki la am na si droit, am nga droit yow professeur nga toog sa kër, ku bëgg ma jàngal da nga may fay. Am nga si plein droit, lu lew doomu la, mais loolu nga ci am. Koo jàngal gratuitement nag, tuyaaba nga ci am.
Nga ci am, waaw.
Yaay xool rek ba yow ban monnaie nga bëgg a fayee ko, CFA nga bëgg a fayee ko wala xasanaat. Loolu yow yaa koy choisir. Aussi simple que ça quoi, c'est pas compliqué. Àdduna bi compliqué wul. Ñun ñëpp ci néant la ñuy mujj.
Néant, effectivement, dañuy Dañuy disparaître.
ci vide la ñuy mujj, dañuy mujj disparaître quoi. Nañ jéem a fexe daal lu ñu mën ci lu baax si bi ñuy dund, ñu profité def ko di ko wax. Man daal loolu laa gëm. Li si des nag yëpp cupidité doomu aadama. Doomu aadama lépp dafay bëgg am ko moom dong.
Waaw.
Xam-xam day bëgg am ko moom dong, kenn du ko am. Alal day bëgg am ko moom dong, ay doom yu bari day bëgg am ko Cupidité moo baaxul ci boppam.
moom dong.
Te moo tardeel africain yi, tubaab bi seen maam yi. Man chaque jour damay lire, damay jàng ay livres ci internet bi quoi, ay livres yoo xam ni parce que ay tubaab yi ko bindoon sax dundutuñu. Ay 1800, ay 1700, ay 1600. Ñoom ay ci ay xam-xam ci wàllum psychologie, affaire yu bari bari quoi, voilà. Mais da ngay gis ñooñu bi ñuy bind livre yooyu, ñun suñuy maam ñi ngi woon fii xam lu mel noonu.
Waaw.
Mais binduñu ko fenn.
Woon de léegi xamoon day réer.
Kenn ñu deewaale ko.
Waaw.
Te wóor na ma ni am ñoom xamoon nañ ci wàllum psychologie loo xam ni tubaab yooyu xamuñu ko.
Xamuñu ko sax genn wàll.
Parce que fii am na jamono ba ñuy organiser di dundee yenn façon société yi, boobu tubaab yi ay barbare la yoo xam ni yooyu xamuñu ko woon peut-être. Mais terewul am nañ seen nit ñoom dañ doon jël le temps Di bind pour bàyyi fi pour postérité bi.
di bind.
Mais ñun duñu sóoraale postérité quoi, ñii ñëw ëllëg. Ñii ñëw ëllëg daal kenn ko da nga bëgg ne sama yoon nekku ci, man sama bopp laay gérer, du noonu. Ab ëllëg dafa am ñuy ñëw, ñun dafa am lu ñu fa war bàyyi loo xam ne ñoom bu ñu ñëwee xam li xewoon lan la.
Mais boo gisee ñun suñu histoire pour ñu maîtriser ko nekk problème, ñi fi nekkoon sóoraale wuñu woon ñun.
Waaw. Seen bopp, waaw, sa bopp dama wax ñu ne xale nga quoi.
C'est ça le grand problème. Voilà, waaw, c'est ça.
Waaw.
Maa ngi jégalu quoi, c'est léeg-léeg day am yoo xam ne day xaw a kii.
Yàlla baax na. Donc Yàlla baax na. Bu ko defee Pape, kon noonu la yonent bi ñett yooyu la ñu waxoon, muy sarax boo xamante ni day continuer, ak xam-xam boo xam ne da nga ko fi bàyyi nit ki di ci jaamu Yàlla, ak doom joo xam ne da nga ko fi bàyyi mu di la ñaanal.
Bien sûr, waaw, c'est très important.
Donc waaw, donc yooyu bu ko defee nag ñun nag xam naa ne amuñu alal moom bu ñu fi bàyyi, waaye nag xam liñ xam akas néew ñu ngi koy partagé. Donc
Moo tax da nga naan xaalis alal, xam-xam alal la de.
waaw, liñ xam daal ñu ngi koy partagé, waaw.
Waaye xam-xam alal, xam alal da nga naan yor ma xaalis bari.
Waaw, waaw, xaalis.
Xaalis xaalis moom ñu bëri manqué nañ ko, mais ñu bëri am nañ alal.
Alma alal.
Waaw, am nañ alal. Boo amee jàmm, am wér-gi-yaram, am xam-xam, yow kenn ëpp la alal.
Waaw, surtout. Kenn ëpp la alal, waaw.
Nit mën na la ëpp xaalis nag, mais kenn ëpp la alal.
Waaw, effectivement.
Voilà.
Bu ko defee loolu la rek Pape, kon tabaski gaa ngi jub si, def lu baax ñi ko mën. Buñ ko mënee rek, kuñ mën a dimbali rek, surtout dëkkandoo, ñu dëgg dimbali dëkkandoo yi ak mbokk yi, te xam ne defaluñ ko si kenn nag, seen bopp lañ ko defal.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, lu waaye def moom sa bopp nga ko defal. Donc loolu lañ ci amoon ci lu ñuy sànni.
Ñaan Yàlla rombal yombal ñëpp ay xar, yombal ñëpp xar, parce que père de famille moom tabaski jub see daanaka bu fekkee ni denculul xaalis bu xaw a am ba bari noonu, xel mi day xaw a kii, parce que yaa ngi war a toppatoo say doom, sa soxna, war a jënd xar tabaski, war a ndugg yi, et cetera, et cetera, ndeysaan.
Waaw, yomb ñëpp ñeen ñëpp xar. Day xaw a waaw, mais xam nga foofu tamit Pape, sàggante, suñu sàggante la nekk nag parfois. Manque d'organisation parfois moo ñuy dal.
C'est vrai, dëgg la.
Parce que tamit yow tabaski yi buñ ci génnee ak jàmm ak salaam, da lay wóor ni déwén lañuy tabaski waat, te ñaan nga Yàlla déwén fekkaat la fi.
Waaw.
Mais boo ko organiser du metti.
Tout à fait d'accord.
Mais dañ ko dul organiser rek, dañuy bàyyi ba am na ñoo xam ne nii, am na ñoo xam ne nii may waxee yow tey, xam nga sa li ci des matul 10 jours wala ci lay yem.
Dëgg la. Kët ni moom ne kët ni njoon, waaw. Waaw.
Am ñoo xam ne amuñu xar, xotti duñu seen jabar, xotti duñu seen doom, amuñu ndugg, amuñu dara, te amaguñ xaalis boole ci tamit.
Waaw. Bien sûr.
Mais loolu waaw, loolu day metti.
Waaw, ñu ngi koy lijjanti fi mu ne nii, ndeysaan.
Mais tey bu fekkee te ni da yaa ngi doon sàcc sa bopp, li mag ñi wax sàcc sa bopp, boo amee sa benn 10 000, jël 5 000 ba teg fee, boo amee sa 3 000, jël 2 000 bi teg fee lekk, boo amee sa 15 000, jël 5 000 bi teg fële, di ko dajale ndànk-ndànk.
Waaw.
Su yàggee nga xottul xale yi avant muy tabaski bi di ñëw.
Waaw, c'est vrai.
Boo mënee jënd sa xar, jënd xar bu yomb ca mois de mars wala koor ga, teg di yefal muy ñëw, ainsi de suite, ainsi de suite.
Waaw.
Bu heure bi bu ñëwee da nga peut-être ndugg rek ngay lijjanti, dina oyof.
Day dina oyof.
Mais boo bàyyi ba heure bi nga bëgg a waaw, dañoo négliger, waaw kay.
Waaw, c'est vrai. Waaw, dina am ñoo xam ne moom li nga wax nii dañoo négliger moo tax defuñu ko. Am ñoo xam nag moom dañ koo mënut.
Am na ñoo xam ne ñaari waaw
Parce que ki nga xam ne xëy moom dépense bi nga xam ne moom lay joxe ci bis bi moom lay lijjanti chaque jour, chaque jour.
ci bés bi moom la lijjanti. Waaw, loolu laa dépense boobu nag.
Waaw, kooku moom bokkul ci ñi ngay wax quoi.
Non, même kooku sax bu organiser mën na ci génn, xam nga lu wax.
Ah, yombul de.
Non, yombul, mais xam nga tey lii dina ko def par force, te day gën a métti ci moom.
Waaw.
Par force dina ko def, soit day lebi wala nangam, te bu lebee dina ko fay.
Waaw, wala bañ kaa de, wala bañ kaa de, mais tam ñu bañ a fàtte benn affaire.
Mais
Du force tam ñu ñëpp dañ koy def.
non, du force, waaw, du force, du force.
Ku ko mën, Yàlla neewul ku mën defal, ku mënul defal de.
Waaw, déedéet, du force de.
Ah, peut-être léegi la nit ñi ñooy am genre kersa wala parce que ñi rendi nañu rendi wu ma, loolu peut-être mooy kii rek.
Ñooy am, waaw.
Mais ku ko mënul tamit wàcc na la.
Ku ko mënul rek, ku ko mënul wàcc na la, wàcc na la.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam deuxième xar ba mu rendi woon pour ñi amul xar la.
Charia la wax. Waaw, ku ko mënul rek, ku ko mënul rek wàcc na la.
Loolu tam dañu war di voilà, mais ñun Sénégal dañuy jël benn affaire boo xam ne Yàlla forcé wuñu ko, ñu forcé ko suñu bopp.
Waaw. Mënuñu ko dugg ci.
Waaw, loolu tamit.
Mais ki ko mënul Pape, même bu ko doon, mooy li ma la wax, même bu ko doon organiser, c'est-à-dire même bu tey boo xëyee am dépense, yenn saa yi mën nga am coût lu ëpp dépense.
Waaw.
Boo amee loolu laax, loolu ngay épargner, maanaam tey boo amee 5000 nga jël sa 2000 denc.
Waaw.
Bu subaa boo amaatee 4000 nga jël 1000 francs yi denc.
Waaw, dëgg la.
Boo amee 500 denc. Boo ko defee ren ba déwén, dajale yenn dajale yi
Waaw, denc moom daa baax.
waaw, dina am dara quoi. Lu ni këtt ni jonn mag ñi dañ naan lu ni
Am na sànq livre bi, am na benn livre bu ma doon lire boobu ci wàllum éco business la doon wax, wàllum économie ak yooyu quoi. Mais waa ji sa bind livre dane nit ku nekk loo munti di gagner chaque mois, loo gagner ak lu munti toll, nee na 10% yi waroo ko laal. Da nga ci war a dindi 10% wu li ngay gagner par weer, nga koy épargner pour après mën a dem di def ay projet.
di ko denc, épargner, waaw.
Waaw, loolu la nee na loo mënti di liggéey ci àdduna ak lu metti metti metti, 10% yi dee ko jël di ko épargner.
Bu ko laal, di ko épargner, waaw.
Loolu dépenser 10% yi bu ko laal. Moom loolu conseil boobu la joxe quoi.
Noonu la demee. Xanaa ñu may leen benn secret xaru tabaski rek boo xamante ne xëy na
Waaw, dina ci baax ay ca, waaw, dina ci baax.
biñ nekkee daara ja daawaat ji temps yële, at yële passé dañ ko wax, xam nga daara ja chaque année dañ koy joxe. Benn année nag paa yi daan ni nañu joxe xaru tabaski comme heure yi rek quoi, secret xaru tabaski.
Waaw.
Man leen ren moom kenn du fi joxe secret xaru tabaski, parce que at mu jot ñu jox leen ko. Loo xam ne nag at mu jot ñu wax leen ko kay, war ngeen a fexe ba ren ngeen jàpp ko am xar.
Bind ko, jàpp ko.
Benn paa ni ma yaa ko assuré, man leen ren yéen ñëpp yow am tabaski. Benn paa ndeysaan damaa yàpp nag ni ma yaa ko assuré, man ko maa ko assuré, ren yéen ñëpp am tabaski, kenn du fi joxe dara. Par Yàlla dimbali ñu, ñoom ñëpp am nañ tabaski.
Mais toujours damay faral di wax ni comme ñi yëngu ci wàllu baatin dafa am yoo xamante ne c'est élémentaire. War nañ ko mën a am yenn secret xam war nañ ko mën a garder. Mais nag bii dañ leen ko may. Bu amagul tabaski bu ko defee Yàlla mën na ko mu wut tabaski. Da ngay wut benn buum, pap. Buum.
Buum.
Waaw. Nga dem jënd buum. Amagoo xar de, mais buum ngay jënd rek. Dem wut sa gétt fa nga xamante ne bu xar mi ñëwee fa nga koy yeew, nga yeew fa buum nga. Bàyyi ko fa. Da nga yeew buum kese. Da nga wut xobu siddéem. Benn xob.
Waaw.
Nga bind ci baatu xabasa wata walla. Moom ngay bind. Def ko sa biir kalpe. Bu fekkee am nga kalpe quoi. Moo xam toujours day ànd ak yow.
Waaw.
Léegi nag chaque jour foo julee nga def Yàlla latif 129. Chaque jullee rek nga def Yàlla latif 129, incha allah di nga am xar.
Ñaan Yàlla mu yombal la xar.
Mu yombal la, dina ñëw incha allah.
Xar mi di nga ko waxee buum nga moom da nga ciy yeew xar.
Di nga ko far force kay bu neexee Yàlla. Ah, ba fii may toogee de lu ëpp 10 at ak nangam maa ngi koy joxe te mosuma ko jox nit.
Non, day dox. Man kay Su fekkoon ne vidéo bi xam nga déjà ñu ngi 25 minutes.
Bu amul xar. Waaw.
Su ma bañoon vidéo bi gën a déborder di gudd jëm 50 minutes, dinaa la expliquer scientifiquement li nga wax la moo tax day dox.
D'accord, mu ngi noonu.
Parce que li nga wax nii, damaa jàng ci benn livre boo xam dafay dox ci wàllum subconscience. Dama cee gis loo xamante ni li dafa mën a confirmer li nga wax.
Li nga wax, macha allah.
Mais nag dafay gudd buñ ko bëggoon topp. Te loolu taxul ñëw ci biir vidéo yi.
En tout cas daal En tout cas daal Jox naa ko biñ ko dalee jox.
Kon ñëpp jàppandoo ko. Buum Ñëw takk ko fi nga bëgg a takk sa xar, nga takk fa buum bi, bàyyi ko noonu.
Waaw.
Bu benn xobu siddéem, bind ci xabasa wata walla.
Waaw, foofu rek.
Bind ko def sa kalpe.
Waaw.
Bis bu nekk nag boo jullee ba pare nga def latif 129, ñaan Yàlla mu yombal la xarum tabaski.
Waaw. Moom dina ñëw incha allah, même bu dee ci bis bi sax dina ñëw incha allah.
Ci kàttan. Baax na, Yàlla baax na. Kon macha allah, loolu ñëpp dégg na.
Jërëjëf.
Kon professeur, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, sëñ Pape, ziar nañ la, nuyu nañ la, tàggatoo yooyu, ñu ngi baalu ak ñëpp nag, di jégalu ñëpp nag. Ko defee nag, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Defe naa may naa ñëpp xaru tabaski nag ren.
Waaw, macha allah, yal na Yàlla barkeel.
Amiin.
Yal na la Yàlla fay tamit.
Amiin, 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 jërëjëf.